Asalaamaaleykum mbokki sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi bitim réew. Man Serigne Khadim Mbacke, en tant que chef religieux, maa ngi soutenir président Sonko te di rafetlu xalaatam ak woote bi nga xamante ne woote na ko résistance ci Sénégal, parce que Sénégal réew mi toll na ci jamono boo xam ne Macky Sall dafa war a démissionner, parce que jafe-jafe yi dafa bari lool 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 lool. Ba waxtu wi may wax ak yow nii, nit ñi ñu ngi leen di jënd ci ay 80 000. Fan yee passé recevoir na responsable politique APR yi nekk Touba, ku ci nekk mu jox la 100 000 francs ci alali réew mi. Actuellement nii ñu ngi séddale ay 80 000, 80 000 ci ay téléphone. Maa ngi woo Sénégalais yi ne Macky Sall dafa xiifal Sénégalais yi, toroxal leen ba pare def leen ay xar. Nga xam ne xar sax léegi moo gën a, xar mu baax sax moo gën a seer fi nii doomu aadama. Doomu aadama yi léegi 80 000 la ñuy jaayee seen honneur ak seen ngor. Te ñu am ay ressources yoo xamante ni Sénégalais yépp buñ ci concentré wu woon, ñu exploité ko normal, kenn ku ci nekk war ngaa mën weer wu dee wu jot sax au moins nga am sa 100 000 yoo xamante ni da nga koy fayeeku, wala sa 1 million wala sa 2 millions yoo xam ne da nga koy fayeeku, comme ñi nga xamante ni ñoo nekk étranger, ñoo nekk ci réewi tubaab yi. Ndax réewi tubaab yi gis nañ ne Sénégalais yi jóge fii di fa dem, li tax ñu di fa dem mooy salaire bu duun. Waaw, ndax gardien bi nekk Europe kese mi ngi fayeeku ay 1500 euros, 1 million. Gardien bi nekk Sénégal mi ngi fayeeku 50 000 francs. Kon ñun suñu ressources yi nga xamante ni Yàlla defal nañu ko ci suñu biir réew, bis bu ñu ko exploité woon, ñi négocier ak tubaab yi nga xamante ni ñoo koy jënd, wala ñi nga xamante ne ñoom lañ ci signé ay contrat 50-50, comme ni Mali def ak Russie, jàpp naa ni kon jafe-jafe yi nga xamante ni askanu Sénégal nekk nañ ci, danañ ci jug. Ak réseau LGBT bi nga xamante ni actuellement ni implanté wu nañ fii ci Sénégal, am fi doole lool, ba ëpp fi doole ñi nga xamante ni duñ ay góor jigéen. Kon loolu ci nguuru Macky Sall lañ ko gisee. Kon jot na ci li président Ousmane Sonko woote, Sénégalais yépp nañ ko ci wuyu si ak joxe seen bopp, joxe seen lépp, te bu ci kenn indi lenn loo xamante ne da nga ko ci xalaat, te xam ne président Sonko li muy wax réew mi képp moo tax mu di ko wax, Sénégal képp moo tax mu di ko wax. Dafa bëgg a libérer gor ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi, ñi nga xamante ne nag moom wax dëgg Yàlla 100 000 francs mën na leen a jënd, wala 80 000 francs, wala toog ak président de la République. Ñooñu moom sama yoon nekkul ci ñoom. Waaw, ñi sama yoon nekk daal mooy ñi nga xamante ni actuellement nii nekk nañ di souffrir.